Ngërëm ñeel na leen ami site internet Suñu Live TV. Li gën a fës ci bopp xabaar nag, dañ koy door rek atte bi nga xamante ne rek moom lañ def kii di Oustaz Omar Sall, ginnaaw ba avocat yi sàkko woon rek ñu daal di koy bàyyi ba mu yëkkati ay kàddu nag merloo ba photo rek ñenn ci tarixa yi, ñenn ñi nga xamante ne rek ñoom ñoo nekk ci tarixa bi di Tijaan, waral rek ñu daal di koy porter plainte. Ginnaaw bu 17 heures jotee ba tegal 5 minute, procureur bi nag dafa sàkk woon ñu daal di koy daan daan yu métti, waaye avocat am nag la mu daal di xam ne nag moo di yooyu lee daan nag mën na mu ngi sàkku rek ñu teggil ko ko, ndax nag kii di Oustaz Omar Sall la mu wax ci sunna la ko teg ak ci diine. Ginnaaw bu 17 heures jotee nag ba tegal 20 minute, avocat Omar Sall yi nag dañoo daal di wax ne nag li nga xamante ne rek moom lañ koy toppee lu yàgg la ko waxoon, maanaam daal depuis 1997 nag la ko waxoon ba léegi. Kon nag doonul benn yoon rek ñu koy indiwaat fi nga xamante ne moom mooy ca tribunal, ndax jamono ji lañ koy toppee, lañ koy wax loo nag ak la mu waxoon niki de 1997 nekkul benn yoon benn. Ba tey rek avocat Oustaz Omar Sall yi nag ñoo ngay sàkku rek ñu daal di leen bàyyi nag, wala ña ngay sàkku nag bu baax rek ñu daal di koy jugé ba noppi rek bàyyi ko nag mu ñibbi fi nga xamante ne moom mooy ca këram, ndax nag kaddu yi nga xamante ne daal dina koy yëkkati rek adressé wul ko benn yoon ñii di Tijaani, waaye nag njabootam rek la ko daal di doon dëjee. Mbir mu nu mel nee na nag en tant que croyant, en tant que koo xamante ne rek dafay firi alxuraan moo tax mu wax mbir mu nu mel. Waaye avocat Oustaz Omar Sall nag nee na depuis 1997 la client bi waxoon loolu, te booba 20 at boobaak léegi am na 25 at. Kon nag jot na rek ñu daal di koy bàyyi mu ñibbi, ndax islam bëggul benn yoon kuy xoqatal doomu aadama. Mbir mu nu mel buñ ko defee rek day mel ni infraction la, di kàddu yi nga xamante ne rek ki koy layal daal dina koy yëkkati. Moom nag la mu daal di xam ne kii di Oustaz Omar Sall li nga xamante ne wax na ko ne waxul ko benn yoon Tijaani, mais ñiy mbubboo yàlla yàlla la jamono ji ñuy addu ak yéen nag plaidoyer bi daal dinañ koy def ba maître Tall ci jëmi boppam nee na bu fekkee dañoo traité kii di Oustaz Omar Sall moom mi nga xamante ne rek ab xam-xam la, ab kilifa dina la, waaye nag buñ ko seetee rek ci affaire science la mu wax nag mën nañoo wax ne rek dafa dangereux, waaye bu fekkee ne nag jamono ji mën nañ koo baal wala ñi ko porté plainte nag dem ko baal, kon nag jot na rek ñu daal di koy bàyyi nag mu ñibbi këram. Waaye mbir mu nu mel buñ gisee ne nag buñ ko daanee jamono ji rek dañuy njort na nag yëkkati fi loo xamante ne diine moo ko wax rek day mel ni offense la, maanaam daal day mel ni rek tooñ la, waral nag muy sàkku rek ñu bàyyi ko. Waaye nag verdict bi nga xamante ne nag moom moo wàcc ginnaaw 18 fan yi nga xamante ne kii di Oustaz Omar Sall nag dañ ko daal di teewoon, jamono ji nee nañ nag bàyyi nañ ko, waaye chef d'accusation bi nag da koo déclaré coupable ba noppi di sàkku nag ñu tëj ko 3 weeru kaso yoo xamante ne dafay ànd ak sursis. Du ñàkk dinañ ci ñëwaat ci yeneen i jotay xabaar. Jërë ngeen jëf ci teewlu bi, bu leen fàttee abonné, bës cloche de notification ngir amaat yeneen info.